Samedi le 9 novembre 2024 fii ci Cobi Sax Maak. Ndeysaan, Weuz Jordan, l'avanceur de Mbour, mook Aliou Petit Avion, le petit géniteur. Ndeysaan, l'avanceur de Ndiaye Fatick. Nee naa bii demi-finale wala bii final, final bi lay doon, ndaxte ba léegi ñu ngi teg wante. Arbitre jox leen ku nekk avertissement avant combat, ndax dañoo daw ba mu xam te xëccoo. Petit Avion, waaw, loolu wóor na. Weuz Jordan daanaan la, bërekat la, waaye nee naa la am nga adversaire. Aliou Petit Avion mi neexul biir de. Koli na ko, daw plaqué ko, Weuz daw. Final bi gëm naa ne du yàgg de. Arbitre na ko ba waale ci digg géew bi. Ñaar ñi ay naataango dañoo ñeme wante. Petit Avion daw na jël ko, waaye Weuz gën na ca de. Cey bi final. Arbitre ngay waxante ak ñoom. Nee na leen bàyyi leen damante baaraam bi. Weuz a koy agressé, daa bëgg a dox ci kawam. Avertissement pour Petit Avion. Arbitre dafa damm baaraam Weuz. Ale nangiloro radio gate ba miñante goriyama. Cey Faye Mbodj, la cadence à la voiture, la beauté naturelle, la diva, l'avanceur de Kaolack Ndangaan, kenn du moom Faya.
Aliou Petit Avion war a diriger combat bi. Sinon ba doo ci génn ndax da ngaa jël avertissement. Combat su nii kon Weuz ay jël ba direction arbitre. Lu xew bëreel. Demi-finale. Aliou Petit Avion mu ngi forcé di ko sëqatal. Da ngaa bëgg a génn saako mu jël avertissement. Mais moytu Weuz da lay contre mbaa mu mboot la. Aliou Petit Avion daan na Weuz Jordan. Ndeysaan, Aliou Petit Avion jël na rongari coomi saax maaki ci ko Weuz Jordan bu Mbour. Sey le police joliteur, kenn du moom.